Ca diwaanu Saly, mu di ab histoire bu doy waar, ay defkati ñaawteef yu dem ci benn kër goo xam ne daal ab architecte moo ko moom, daal di violé ki fa nekk, jël ay oram ak lu toll ci 10 millions de francs CFA, dugg mbooy bi. Actuellement nag insécurité bi daal fële ca diwaanu Mbour jaaxal na askan bi nga xam ne ñoo fa yeewoo.
Lu ñaaw. Loo xamante ni daal, Bamba, man gaw ma ni sax ay doomu aadama ñoo ko def. Ay monstre ñoo ko def.
Doomu aadama.
Ñii moom, ñu baal ma, waaye ay mbaam xuux sax a leen gën. Ñii ay mbaam lañ. Man sàcc bi mettiwu ma de. Man sàcc bi sama yoon nekk ci.
Violé bi la métti.
Waaw kay, su yow nu ngeen mën a tiimee soxna di ko violé ba mu xëm, Bamba, di ko sàkku, di ko sàkku ba mu xëm seeni loxo. Ñuy def tour de rôle.
Day na war de.
Xam nga des fois wax ji dafa naqaree dégg, Bamba. Wax ji dafay naqaree dégg, mais sérieusement ñii, xam nga, ñu baal ma, waaye jur ñi moom yàq la. Jur ñi yàq la, Bamba. Ay ponkalu góor bàyyi seen ay yaay, bàyyi seeni soxna, bàyyi seen ay rakk, bàyyi seen ay jarbaat. Bamba, nga jël doomu jàmbur, sàkku ko, maanaam violé ko ba mu xëm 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 xëm. May wax à tour de rôle comme ni ñu ko waxee, maanaam kii bu sàkkoo jox moroomam keneen ko, waaye ñi ñooy ay mbaam. Mais sérieusement, ñi seen xel fan la nekkoon? Yow sàcc bu leen maanaam gis nga yéen l'acte bu Mbuur bii nii. Bamba, ku ne mën nga ci wax lu la neex. Man du ma gis viol di tudd ay or ak i jamaa. Man du ma gis viol di wax waxu 10 millions, Bamba. Parce que nan ko defee moo ñaaw. Man on peut sax comprendre wala mën na njorte sax ñun ñi ko xëy déggandoo ko ak ñëpp, ñu ne ah, benn nit kat ci ñoom viol na, mais cinq à tour de rôle ngeen sàkku nit ba mu xëm. Yéen a ñàkk, ñii ñoo ñàkk xol, Bamba. Ñii ñoo am, ñii daraay humanité nekkul si ñoom. Ñii xanaa ñoom ñii amuñu ay rakk yu jigéen? Bamba, xanaa ñii amuñu ay soxna? Amul benn excuse atténuante bu nu mën a teg ci mbir mi. Ñii xol, man sama xol la ca sedd nag mooy ba ñu defee seeni ñaawteef ba pare, caméra de surveillance yi nu topp permettre nañu mën a identifier ñenn ci ñoom.
Ñu jàpp leen kay.
Te yamuñu ca identifier rek, ñu teg leen loxo, Bamba. Ci kaso bi la ñu war a deewe. Ñii moom, avocat bi leen nar a layal, maam avocat bi nar a ñëw taxaw layal gang bi, man laay xaar, Bamba. Kooku dinaa koy xëy di ko matin, di ko midi, di ko soir, di ko Facebook, di ko TikTok. Bamba, duma ci dina ma jaral ba xoolal moom si jëm di maanaam pétition sax su ko jaree ñu def ko. Benn avocat bu dëgër fit la ñuy xaar ñun Sénégalais yi, ñun mu ni day jéem a défendre gang bi. Xam nga bi mbir mi amee, Bamba, ay 2 heures du matin, dafa am ay individus yoo xamante ni ils sont lourdement armés la ñu wax. Ba pare encagoulés, daal di dugg ci résidence bi nga xamante ni moom mooy résidence Diamantine, ma nga nekkee ca derrière complexe hôtelier La Tanière. Bon, hôtel bu neex la nag, La Tanière, di nuyu bu baax a baax ña fa nekk, ña ma fa xam. Ah Bamba, ci hôtel boobu, hôtelier boobu noonu, ñoom ca ginnaaw lañu la kër ga nekk. Bi nu ñëwee, dañ faa fekk ay gardien, maanaam ay vigile. Ñu daal di jël vigile yooyu noonu, jëflante ak ñoom ba sax brutaliser leen ba daal di leen di takk. Ñoom vigile yan fa fekk. Ñoom nag bi ñuy ñëw, ñi ngi indaale woon ay arme de fusil de chasse, ay machette, ay paaka, ay marteau, ay jaasi, waa jaasi ak ay am. Léegi nag noonu bi ñu ñëwee, ñoom dañoo ciblé woon kërub madame Asseni bi nga xamante ni moom la ñu wax, et que ci mbir yi ba muy am jamono jooju moom elle était en voyage pour des raisons professionnelles. Noonu nag ñoom bi ñu ñëwee, bi ñu duggee ci kër gi, dañ faa fekk ab domestique, maanaam soxna soo xamante ni mooy liggéey ci kër ga, ak benn fillette boo xamante ni 7 ans la am. Ñoom nag danoo jàppoon di leen brutaliser ba xale boobu noonu moom moo leen yóbbu ba coffre-fort ba fa mu nekk, coffre-fort familial ba. Ca noonu si leen jëlee 10 millions yi, jël bijoux yi, jël li nga xamante ni moo di jamaa ya fa nekk ak yooyu noonu. Mais nag bi ñu demee ñoom bay dem, si leen gis ni Am chambre, benn chambre, ñu dugg ci chambre ba daal. Chambre sa lañ fekk Gia Ndiaye bi nga xamante ni 23, 28 ans la am, di la fille adoptive ki nga xamante ni moo di madame Asseni. Si lañ ko dak daal di sàkko à tour de rôle, frappé ko. Ñoom déjà sàkku nañ ko, dóor nañ ko, traîné ko ci ba ca cave ba, daal di ko fay bàyyi. Ci la nag seconde agression sexuelle bi mu subir, mu atroce, metti loolu ak kenn secouriru ko ak yooyu noonu. Ci la nag daal di xamee Bamba. Ñoom ñu koy continuer di ko def daal li nga xamante ni moom lañ ko doon def noonu, ñaawteef yooyu noonu. Si lañ ko brisé nag physiquement et psychologiquement. Ba nii ñuy wax ak yéen sax, moom ma nga nekk ca fa nga xamante ni moo di hôpital.
Voilà.
Bon Bamba, xam nga nag leen benn affaire bu ci am. Bi mbir yi njëkkee am, police ñu alerté leen, parce que 2 heures de temps après loolu la ñu mënoon contacter ki nga xamante ni moo di madame Assemi. Bi ñu ko contacter, mu woo chauffeur am. Chauffeur am ngi dëkkee côté Saly. Chauffeur bi ñëw, ñu dem porter ji plainte et tout ça. Léegi police moom, bi mu njëkkee ñëw, xam nga ñan la njëkk a arrêté? Les gardiens. Vigiles la ñu njëkk a teg loxo. Parce que ñoom dañu jàpp ni soit ils sont impliqués wala ay complices la, parce que d'habitude genre yi bu amee, sa xel si ñu muy njëkk a dem mooy les gardes du corps. Les gardiens, autant pour moi, ma ne garde du corps ou bien les vigiles, nu leen nit mënti woowee, wala agent de sécurité. Léegi nag bi ñu leen jàppee, yóbbu leen sax ba placer leen en garde à vue, si leen leen relâché, maanaam si leen leen bàyyee, parce que ci enquête bi, déroulement enquête bi la ñu comprendre ni ñoom ñëpp, ñoom gardiens yi kat, wax dëgg Yàlla, dara liyewu leen ak mbir mi, defuñu woon dara. Bi ñu leen dégloo ba pare, si leen leen relâché daal. Lii mooy li nga xamante ni moo ci am. Mais nag ñoom, bi ñu nekkee di exploiter li nga xamante ni moo nekkoon caméra de surveillance yi, yemuñu rek ci kër gi, mais caméra de surveillance yi nga xamante ni ñoo nekkoon aux alentours yépp, Bamba, daal di leen koy vérifier, xool ko. Si lañ gisee ni kat ñenn si ñoom mën nañ leen identifier, ba commencé cee teg ay loxo ay nit. Waaye Bamba, wax dëgg Yàlla, mbir mi ñaaw na. Sàccal or, sàccal diamant, Bamba, jëlal xaalis ba fa nekk yépp, bu dee loolooy sa yit, looloo la, looloo nekkoon sa mbëbët. Mais yéen, xale bii ñu jël sàkk ko, lu si yoonam? Ba pare sàkku doomu jàmbur ji, violé ko ba pare toroxal ko, diri di dóor di diri. Lu ñuy dóor? Lu leen tee dem? Bu dee dañoo bëgg dóore, lu tax demuñu defi ji sport de combat? Ñii lan moo leen tee woon doon ay mbër? Wax dëgg Yàlla, man sama xol bi dasee jeex tàkk ci mbir, parce que xam nga viol rek metti, dafa metti, Bamba. Viol rek lu metti la, lu lay teg lu diis la. Day kooku day ñëw yàq sa àdduna à jamais, Bamba. Xamal la loo xamul woon, ngay dund ay traumatisme. Des fois damay wax ni soxna yi nga xamante ni dañ violé nañ leen, ay cicatrices la ñuy dese ba àllaa kulli xaal, moom du mës a dañ ci ñoom. Am na fii ñoo xamante ni dañ leen di violé, ñu dem commencé di jaay seen bopp. Ñii dañ leen di violé, ñu commencé di nekk ji ay lesbiennes. Ñii dañ leen di violé, seen dund jaar fa changer à tout jamais, maanaam foofu lay jaar ay coppite yu bari daal di ciy am. Même bu dee nit ñi dañ lay waxal ni la viol warta nekk excuse pour lii. Gis nga, nit mënoo koo juger tant que xamoo lëm ca dund. Ndax day changer sa vie, da ngay traumatiser wu à jamais. Am na ñoo xamante ni fa la ñuy jaar ragal góor, am na ñoo xamante ni fa la ñuy jaar changer complètement, même ci seen ay comportement, ni ñuy waxee nit ñi, ni ñuy ragalee ak yu bëree bëri yoo xamante ni dafay am. Et c'est vraiment dommage. Mënoon nañ sàcc, Bamba. Bu doon cambriolé rek leen tax a jóg, mënoon nañ ko def, mais viol gënu violé xale bi si jëmmam moo ñaaw. Li ñu def moo rafetul, li ñu def moo salte, Bamba. Ñii comme si duñu ay góor. Man xam nga man lu ma xam ci góor. Maanaam ngay protéger jigéen. Ba nu ñëwee sax, ñoom brutaliser xale ba am 7 ans sax mënoon na ñàkk. Parce que xale boobu noonu ñu jël di brutaliser ba mu yóbbu leen ca coffre-fort ba, pour lan la loolu? Pour lan la? Qu'est-ce qui justifie tout ça? Violence gratuite bi nit ñëpp dund ca kër googu noonu, ndax ñu lay cambrioler rek, pour lan la? Ay, c'est honteux, Bamba. Ñii bu ñii ci kaso bi la ñu war a deewee. Warul am benn excuse atténuante pour ñii, parce que duñu ay nit. Lii doomu aadama bu fi kenn wax ni nag danoo jëloon ndorog. Man loolu moom duma ko déglul kenn. Maa ngi gis ay reportage yu commencé di am, ñu waaye xam nga léegi Mbuur dafa bëri. Mbuur su bëree ay jeunes yuy dorogew, dëkk boo dem fii ci Sénégal bëri na ay jeunes yu dorogewu, bëri na ay nit yu dorogewu, mais dorogewu warta nekk sax excuse pour def lu bonee ni, Bamba. Ñii ñoo ñàkk xol dëggantaan njaay. Waaw, lii de wax ñii de jur leen moom perte la, Bamba. Fi ñii dëggantaan njaay, Jur ñi perte la, parce que sérieusement yàq la, maanaam ñii moom jaruñu woon sax jur ba ñuy def jëf ju ñaaw teefee nii ci ay jigéen. Waaye yal na leen àq soxna yii daal. Soxna si àkkam yal na dal ñii. Bamba, ñii nii bu ñu leen jàppee, yal nañ dee ca kaso ba, yal nañ dem fekk fa seen ay morom ñu leen du toroxal matin, midi, soir. Gis nga, bis bu ne ma wax ko, seuls les violeurs méritent d'être trop torturés ca kaso ba. Gis nga, buñ la gis nga te ma wax, ma fàttali leen de, ku ci dof doflu ba nu jàppale ci kaso bi ndax viol, boo demee sa mbokku détenu yi, xam nga lan lay wax? Dañ naan la taat moo ko dugal ci kaso bi, duñ la respecté, duñ la fonk, da ngay wayati. Ñii moom seen dossier dinaa ko topp, di ko topp ba ca kaso ba nuy dugg, dinaa ko topp ba di informer matin, midi. Fii laay toog matin, midi, soir, naan leen ñi ngi ci kaso tel, naan leen ñi ngi ci chambre tel, lii ak lii moo leen fa dugal, duñ leen may dara parce que li ñu def moo ñaaw. Waaw, man sax miin naa agression, miin naa ñu ni ñii diw day agresseur la, agressé na fii. Miin naa ñu ni cambriolé nañ diw, miin naa ñu ni sax diw mi ay mbokkam ñoo ko jaay wala yii, mais jëf ju ñaawee nii. Yow violé nit ki ba pare ngay ngeen di def tour de rôle nag mel na ko ma waaye ñii ñoo bon. Bamba, ba pare teg ci diri.